Bismillah. Waxoon naa fi ne suul gaz du ko tere xeeñ. Tribune yéene kaay ne waaye nag gis nga coowal 6000 ci ay milliards day 10 milliards de dollars. La ilaha illallah. Dama ne la Birahim Seck day ak Abdoul Mbaye, waaw, jàkkaarloo nañ démb nag ak attakat ba dee doyen des juges ci scandale 6000 milliards yooyee, coowal Petrotim ba ak Alioune Sall la. Yéene kaay dee média gi ne dama ne la njiital Forum Civil day ah setalul Alioune Sall de, déedéet, Alioune Sall setul de, déedéet. Te li koy mandargal day mooy Birahim Seck daal ba mu génnee, waaw, nee na justice bi day la may xaar ca moom mooy mu dem ca coow li lée ba mu sës fu mu yem neex barke Rasulullah. Birahim Seck day ci Réew mi quotidien, waaw, nee na nguur gi ci boppam kon moo bëgg a compliquer le dossier Petrotim ji lée, waaye dossier bi day Yàlla xam na ne compliqué wul, déedéet. Tribune yéene kaay ne ko may ma ma yeggali, may ma ma yeggali. Dama ne la Abdoul Mbaye day, waaw, moom tamit déglu nañ ko lu ëpp 2 waxtu laa la wax. Doyen des juges moo def lu nu mel, waaw, ci coowal Petrotim jooje 6000 milliards. La ilaha illallah. Budget Sénégal ba muy ñaar daanaka rek. Abdoul Mbaye ne man daal la ma waxoon te kanamu waa dig yële enquêteurs yi, waaw, moom laa ñëw dëggalaat file, damaa confirmer lépp lu ma waxoon laa lay wax nii laa dëggalaat yi. Abdoul Mbaye yamu ca, ndaxte nee na gis nga juge bi ci boppam, waaw, mi ngi bagage yëpp. Juge bi daal day def di waaye mi ngi bagage yëpp ngir wan askanuk Sénégal gi lée ne loi bi ci boppam kon dañ koo jalgati ci lu jëm ci wàllum coowal Petrotim ji lée. Waaye Abdoul Mbaye day samp na tamit ay laaj ci xaalis bu bare bi nga xam ne kon maanaam ñii doon yëngu ci wàllum contrat yi nag enquête nañu ko cay coowal Petrotim jooje. Sur Quotidien nee na dama ne la gars yi ñi ngi commencé kon di leen déglu dee ci coowal contrat gaz yi ak pétrole ya. Waaw, Critique yéene kaay ne waa Forum Civil day ñoom génnee nañ seen verdict ba, ate nañu de, parce que njiitam kon di Birahim Seck, waaw, nee na nguur gi ci boppam kon moo bëgg a compliquer le dossier Petrotim ji lée, waaye compliqué wul de, déedéet. Aliou Sall day borom Petrotim gaz ak pétrole. Critique yéene kaay nee na waa ji daal xaw ma stratégie politique lay def, xaw ma day muus muus loo ko mbong mbong loo moom Aliou Sall mi, waaw, parce que Aliou Sall bëgg naa wan waa Sénégal yëpp ne leen aw ma benn problème ak sama mag ci président de la République di Macky Sall, lépp daal nice, good, fine daal. Te gis nga lii wane loolee, waaw, mooy ca lancement BRT ga day ca Guédiawaye. Waaw, Aliou Sall daal day wane saa su ne ne lu jëmale Sénégal kanam ca la ne plan Sénégal émergent bi inchallah engagé wu na ca, soobu na ca ñeng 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 patati patata. Yéene kaay gi ne waaye ne ko xam Macky Sall ku ne barke Rasulullah Sall ngaari la toro. Dama ne la dogal yi nga xam ne kon moom la mujjee jël nii ci fan yi ñu génn nii mooy wane ne Macky Sall day fu mu ne bëgg naa wane ne fii maa fi ne, c'est moi qui suis le boss, maanaam autorité Macky Sall, waaw, saa su ne day bëgg a wane kon kilifteefam. Aliou Sall mënta dox ci maa ngi nam de, déedéet. Te lii wane loolee day laas nee na xoolal ma yori ndox gi lee ca àll ba ARSD, waaw, Macky Sall day tëj na Serigne Mbaye Thiam ca àndam laa la wax. La ilaha illallah. Cay problème mu ndox ma. Réew mi quotidien ne gis nga ndox mii nga xam ne kon ñi ngi dawal ay rumeur naan nag maanaam dana coupé xaw ma kañ ak kañ robinet day tëj. Waa SDE nee nañ loolee amul. Li am kay l'Observateur nee na cocaïne di drogue dure bi nga xam ne nag maanaam kon moom lañ jàpp kon ci biir géej gi day am na lu bees lu ca am marti tali. Waaw, parce que juróom benn doomu aadama yi nga xam ne kon teg nañ leen loxo day yóbbu leen ci procureur. Waaw, léegi ñëpp xam nañ ñan la. La ilaha illallah. Libération yi ne kay ne balu fetal diminution yi nga xam ne kon moom lañ jàpp ca Pire jël na beneen yoon de, jël na beneen tournure de marti tali. Waaw, un dossier de terrorisme. La ilaha illallah. Dama ne le procureur day ma nga ca enquête ba, association de malfaiteurs lëkkaloo benn entreprise terroriste. La ilaha illallah. Ay nopp dalloo na di. Dama ne la ëllëgu soldat bi di Amadou Bekay Sangaré moom takk nañ ko teg ne kooku moom ëllëgam moom pare na. Waaw, Macky Tall Ndiaye ak Ahmed Ndiaye, waaw, ñooñu danañu jàkkaarloog doyen des juges tey jile ci àllarba ji laa la wax. Le Quotidien yéene kaay ne gis nga coowal balu fetal yooyee ñu ramassé biir, waaw, ak coowal drogue lé suñu armée bi ñàkkub kaaraange dugg na leen, insécurité am na ci armée bi nag laa la wax. Lii daa la tax, waaw, ba Vox Populi nañu Ousmane Sonko day àndul ak système bi, maa la ko wax, moo tax jël na yoonu boppam de. Mais est-ce que loolee leer na? Est-ce que wóor na? Lii wóor ba wóor mooy Macky Sall moom aj na élection locale ya. La ilaha illallah. Tribune yéene kaay ne gën a sori weeru mars 2021. Eh way Samba, eh way Samba, source aana dëgg la de, gën a sori 28 ci weeru mars 2021 ci la ñuy organiser élection locale ya. Enquête yéene kaay ne naxaate rek, door marto ajo élection yeeg règlement calendrier électoral ba ay mbele mbele rek, te loolee ne kilifa ca kaw ñoo koy def. Xoolal ma 1984 ba léegi nii lée Sénégal daal mënu ñoo respecté datu élection municipale ci mim réew. Lii moo jaaxal nit ñi, ñoo ko tey calculer ko ak élection yi dañ cee ëppal sax. Te lii nag dana tax ba président Macky Sall day moom it waajal boppam. Waaw, te opposition bi nag ay complice lañ, ñoo ko ci dimbali di. 24 heures yéene kaay ne dama ne la Aly Ngouille Ndiaye day wàccee na yet wa de, maa la ko wax, yet wa wàcc na. Dama ne la code électoral bi ak code général des collectivités territoriales, waaw, dañ koo dëkkate laa la wax. Te ko nële Mohamed Moustapha Diagne ah nee na ñu ci baree bari day ci dialogue politique bi la ñuy profité laa la wax ngir mën a continuer nekk ay maire wala président conseil départemental, maanaam yor pouvoir local ba rek. Te ñoom xam nañ xel ne seen mandat jeex na bu yàgg. Walfadjri ne élection locale yooyee, waaw, aj nañ ko dee ba 2021. La ilaha illallah. Lii daal Stratégie yu Macky Sall la rek. Waa tekki ñooy wax de. Mamadou Lamine Diallo ni lii lépp ay feemu Macky Sall la pour mën a gagner temps daal, jël temps bu baax a baax. Li Val Joojo Ndiaye wax rek, politiciens yii jël Sénégalais en otage rek. Cheikh Amar ne man day dem naa ca tool ya bay ubbil Libération yéene kaay nañu nag maanaam xel comme 2019 de dee Serigne Cheikh moom Sëñ Saliou woote na. Cheikh Amar nag maanaam ba ko accident ba dalee day natu ba tane na ba mi ngi doog a génn. Kon barki dee moo Ndiaye ca wootewu xel comme ba Cheikh Amar ne na woon fa woon rek, maa ngi woo taalibe yëpp ñu dikk nag maanaam ci ngóob kii nga xam ne 16 ci weeru novembre bi la ñu ko jàpp. Cheikh Amar ne en tout cas sant naa ñi ma doon ñaanal, Sénégalais yi amoon tiitange, ñoom ñëpp nañ jàpp ne nag sant Yàlla. Libération yéene kaay ne ca jamono jooje opposition ba waa.